Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
حفظت ذكره العزيز ولي جاد بعزيز وما مرادي بعزيز على القدير المنعم. ملك الذي له الوجود يقود لي أفضل جود ولي صير الحجود إجابات بنعامي. ملك العالي الباقي الخديم جعلني أصنع خديم لمن له فضل يدوم وسانني في خدامي. داخلامي والميداد لشكري ربي وداد له واود دوسي سادات نبينا المقدم.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu ñëpp.
Ku ne sa tur ak sa sant.
Nee na kenn ku nekk si turam ak si santam.
Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha.
Nee na di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Mu yàgg fi lool te wér.
Mu yàgg fi lool te wér.
Ak mboolem njabootu Cheikh Al Khadim.
Ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim.
Ak rakkam Serigne Sidi moom Cheikh Abdou Lahad.
Ak rakkam Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad.
Di siyaare bu baax.
Nee na di siyaare bu baax.
Sama maam ji toog.
Sama maam ji toog.
Di Serigne Abdoul Khafour.
Di Sëriñ Abdul Xafoor.
Moom Serigne Moustapha.
Moom Sëriñ Moustapha.
Moom Cheikh Massamba.
Moom Cheikh Massamba.
Ànd ak soxnaam.
Ànd ak soxnaam.
Sunu bàjjan.
Sunu bàjjen.
Sunu maam.
Sunu maam.
Sunu xarit.
Sunu xarit.
Soxna maam Fati.
Soxna maam Fati.
Moom Serigne Sidi.
Moom Sëriñ Sidi.
Moom Cheikh Abdou Lahad.
Moom Cheikh Abdou Lahad.
Ma jël bi Yàlla dogalee.
Nee na bi Yàlla dogalee.
Bis bii.
Bis bii.
Ngay xam ne.
Nga xam ne.
Moom laay defal sama maam.
Moom laay defal sama maam.
Sëñ Mor Diarra Sarr.
Sëriñ Mor Diarra Sarr.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ne.
Mooy caatum Cheikh Ibra Sarr Njaañ.
Mooy caatub Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ.
Jasaaka.
Jasaaka.
Ma jël bis bi ren.
Nee na ma jël bis bi ren.
Jël marraine bi.
Jël marraine bi.
Def ko sama bàggen bi toog.
Def ko sama bàjjen bi toog.
Mu soxna maam Fati.
Soxna maam Fati.
Moom Serigne Sidi.
Moom Serigne Sidi.
Moom Cheikh Abdou Lahad.
Moom Cheikh Abdou Lahad.
Te waxoon naa ko sa appel ba.
Te waxoon naa ko sa appel ba.
Neen lu ma xewle.
Ne lu ma xewle.
Rek moo fay jiitu.
Moom rek moo fay jiitu.
Te itam dëggalaat na ko.
Te itam dëggalaat na ko bisu tey Nee na bi ma jàppee bis bi.
bi ma jàppee bis bi. Jël bis bi def ko muy marraine bi.
Jël bis bi def ko moom mii muy marraine bi.
Ma woo ko.
Ma woo ko.
Jotuma ko.
Ma woo ko te jotuma ko.
Mu rappelé ma.
Mu rappelé ma.
Mu waaye nag lu muy si def.
Waaye nag lu mu si def.
Mu si waxtaan ak sangam bii.
Mu ñëw waxtaan seeg sangam bu baax bi toog.
Di sëriñam.
Di sëriñam.
Di léppam.
Di léppam.
Muy Sëñ Abdou Khafour.
Muy sëriñ Abdou Khafour.
Mu ko recevoir ko.
Mu woo ko recevoir ko.
Mu recevoir ma bureau.
Mu recevoir ma bureau.
Mu ma dem fekk ko fa.
Ma dem fekk ko fa.
Ànd ak délégation.
Ànd ak délégation.
Ba ma àggee mu xamal ma ne ma.
Nee na bi ma àggee mu xamal ma ne.
Bis bi.
Bis bi.
At yëpp dama daan ñëw.
At yëpp dama daan ñëw.
Waaye ren.
Waaye ren.
Danaa ñëw ñëw wuute yu ma daan ñëwee.
Waaye ren de dinaa ñëw ñëw yu wuuteeg ya ma daan ñëw.
Ñëw bi nag dëggal na ko.
Nee na ñëw bi nag dëggal na ko.
Ndax sama maam ji toog.
Ndaxte sama maam ji toog.
Ay yéen ñaar kuréel ngeen bis bi.
Nee na yéen ñaar rek couleur ngeen bis bi.
Ndax wax dëgg yàlla.
Ndaxte wax dëgg fa yàlla.
Li ma gis yow.
Nee na li ma gis ci yow.
Ba jël def la marraine bi.
Ba jël bis bi def la marraine bi.
Li ko waral.
Li ko waral.
Da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa.
Nee na da ngaa bëgg Serigne Touba.
Bëgg taalibeem yi.
Bëgg taalibeem yi.
Jàpp ñu.
Jàpp ñu.
Amug yëg.
Am ak yëg.
Fonk ak fonkeel.
Ak fonk gi ñu Nee na Serigne Abdou Khafour mi toog.
Sëñ Abdou Khafour mii nag. Maama bàyyi waajuram.
Waajuram.
Sëñ Moustapha Massamba.
Serigne Moustapha Massamba.
Mi ma jël.
Mi ma jël.
Def ko muy rendre hommage bis bi.
Def ko di ko rendre hommage si bis bi.
Yaakaar naa jël marraine bi def ko Soxna Faati.
Yaakaar naa ne jël marraine bi def ko soxna Maam Faati Sidi.
Yaakaar naa nag loolu neex na Soxna Faati.
Nee na loolu nag neex na soxna Maam Faati.
Waaye nag neex na Sëñ Khafour.
Waaye nag neex na Sëñ Xafoor.
Wax ji nag.
Nee na wax ji nag.
Dama koy mujj sopp ak ñaan.
Nee na dama koy mujj soppe ak ñaan.
Di ñaan si yàlla.
Di ñaan si yàlla.
Ni asamaan mucc si max.
Ni asamaan mucc si max.
Ñoom ñaar ñii.
Nee na yéen ñaar ñi yàlla na ngeen mucce noonu si cat.
Yàlla na ngeen muccee noonu si cat. Ni jumaay Sëñ Tuubaa ji muccee, ni muccee jumaay Sëñ Tuubaa bi mel.
Nee na ni jumaay Sëriñ Tuubaa ji mel.
Daa taxaw sampu.
Dali taxaw samp.
Yàlla ngeen sampu gën a dëgër.
Nee na yàlla na ngeen samp te dootoo leen daanu ba faaw.
Seen barke maam Seexna Ahmad al Xadim.
Nee na seen barke maam Seexuna Ahmadul Wax dëgg fa yàlla.
Wax dëgg yàlla. Ay royukaay ngeen.
Ay royukaay ngeen de.
Fa ngeen nekk si Ndakaaru.
Fu ngeen nekk si Ndakaaru.
Seen liggéey de wax dëgg si ngeen nekk.
Seen ab liggéey si ngeen ne.
Te Sëriñ Tuubaa.
Te Sëriñ Tuubaa.
Li mu digle.
Li mu digle.
Topp ndigal.
Topp ndigal.
Bàyyi tere.
Bàyyi tere.
Waaye kenn xamu leen si lu ñu leen tere.
Waaye kenn xamu leen si lu ñuy tere.
Te ba saa bu ngeen xëyee.
Nee na te sag boo leen xëyee.
Di sagal taalibe Sëriñ Tuubaa yi.
Di sagal taalibey Sëriñ Tuubaa yi.
Bi nga soxna ma bi nga ñëwee soxna Faati.
Nee na bi nga ñëwee soxna Faati.
Ànd ak Sëriñ Abdou Khafour.
Ànd ak sëñ Xafoor.
Da nga fee fekk samay bàjjen.
Nee na da nga fee fekk samay bàjjen.
Bi si jiitu.
Bi si jiitu.
Soxna maam Jaara Fall mi toog.
Soxna maam Jaara mi toog.
Serif Assane Fall ko jur.
Sërif Assane Fall ko jur.
Maam Cheikh Ibra Fall ko jur.
Maam Cheikh Ibrahima Fall ko jur.
Bi si toppaat.
Bi si toppaat.
Soxna maam Faati Bay Bintu Sarr mi toog.
Soxna maam Fatou Bintou Sarr mi.
Ñu naan ko soxna Caara.
Ñu naan ko soxna Caara.
Sama maam soxna Xadee ko jur.
Sama maam soxna Xadee ko jur.
Mu sëñ Fallu.
Mu sëñ Fallu.
Mu bokk ak sama baay ndey ak baay.
Mu bokk ak sama baay ndey ak baay.
Ñu fi toog wër ñi yëpp.
Nee na ñu fi toog ci wér.
Su ma tuddee Caama Mbuub.
Su ma tuddee Caama Mbuub.
Nga xam ne maam Alé Samba Gueye maamam.
Nga xam ne maam Ala Samba Gueye maamam.
Moo représenté sëñ Fallu Kaolack.
Moo représenté Sëñ Fallu Kaolack.
Sëñ Fallu Kaolack. Day doog sëkk.
Nee na doy na sëkk.
Waaye sëñ Modou Awa Balla Ndiaye, sëñ Modou Ndiaye mii.
Sëriñ Modou Ndiaye mi toog.
Bu fi teewee.
Bu fi teewee.
Mel na ne sëñ Jirim sëñ Modou Moustapha Fallilu moo toog.
Mel na ni sëriñ Jilim sëriñ Modou Moustapha moo fi toog.
Fallilu.
Su sëñ Fallu toog.
Wax na ma léegi ne mi ngi ñëw.
Nee na wax na ma léegi.
Waaye nag seen ñëw wii daal.
Waaye nag seen ñëw yii.
Ak ni ngeen dikkee.
Ak ni ngeen dikkee.
Sama xol sedd na de.
Nee na sama xol sedd na.
La ma waxoon nag sa appel ba.
Nee na la ma waxoon sa Maa ngi ñaan si barke Seex
Maa ngi ñaan si barke Seexal Xadim. Li sëriñ Mor Diarra Sarr liggéey sëñ Touba sa njaareem.
Sëriñ Mor Diarra Sarr liggéeyal
Sëñ Touba sa njaareem. Daan root ndaaye sa njaareem.
Daan root ndaaye sa njaareem.
100 mband.
100 mband.
Ak 20 mband.
Ak 20 mband.
Ak juróom-ñaari saat.
Ak juróom-ñaari saat.
Ngeen 4 fan yooyu dana jeex.
Nee na.
4 fan yooyu dana jeex.
4 fan yu ne dana jeex.
Góor du si naan.
Góor du si naan.
Jigéen du si naan.
Jigéen du si naan.
Des si tomb.
Des si tomb.
Des si fóot.
Des si fóot.
Te doomu aadama du ko jëfandikoo.
Te doomu aadama du si jëfandikoo.
Te ñu koy naan.
Te ñi koy naan.
Lu doomu aadama naan seexlu nañ ko.
Lu doomu aadama naan seexlu Loolu rek la njëkk a liggéey.
Nee na loolu la njëkk a liggéey si kër Sëñ Tuubaa. Maam moo jaaraa ko yar.
Maam Mor Jaara ko
Moom lañ ko tuddee, mooy turandoom, moo ko jàngal. Kon ñoom génnuñ Sëñ Tuubaa benn yoon.
Kon ñun génnuñu Sëñ Tuubaa.
Maa ngi ñaan nag si bis bii.
Nee na maa ngi ñaan si bis bii.
Bu ngeen fi jógee.
Bu ngeen fi jigee.
Yàlla na ngeen gën a yokk.
Yàlla na ngeen gën a yokk.
Seeni alal yokku.
Seeni alal yokku.
Taalibe sëñ bi seen ñu gën a topp seen ginnaaw.
Seeni taalibe gën a topp seeni ginnaaw.
Ndax ay royukaay ngeen.
Ndaxte ay royukaay ngeen.
Loolu rek mooy yoon wi.
Nee na loolu rek mooy Nee na noo ngi leen di Noo ngi leen di ñaanal.
Ñoo ngi leen di sant. Ñoo ngi leen di ñaanal. Bis bi ma jël nag maree na la ko.
Bis bi ma jël nag mare na la ko.
Ah, tey bég naa.
Nee na ah, tey sama xol Sama xol sedd na guy.
Sama xol sedd na guyu. Waaw, si biir wax ji.
Si biir wax ji.
Sama bàjjen soxna Astou Sarr.
Sama bàjjen soxna Astou Sarr.
Moom soxna Xadim sëñ Fallu.
Moom soxna Xadim sëñ Fallu.
Ak sëñ Mor Diarra Sarr.
Ak sëriñ Mor Diarra Sarr.
Ñu ngi nii toog.
Ñu ngi nii toog.
Kon yaakaar naa sama bàjjen yëpp a ngi fi.
Nee na kon sama bàjjen.
Sama xarit yi jóge Dakar.
Sama xarit yi jógee Dakar.
Ñoom soxna Ngone Ndoye.
Ñoom soxna Ngone Ndoye.
Def nañ forte délégation.
Nee na def nañ forte délégation.
Ak jigéen ak mboolem ci waa Thiarène.
Ak mboolem waa Thiarène.
Ñëpp a ngi fi.
Ñëpp a ngi fi.
Kon soxna si ñu ngi lay sant.
Nee na kon soxna si Noo ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay gërëm. Di la tàllal suñuy loxo.
Di la tàllal suñu loxo.
Di ñaan daal sa barke maam.
Di ñaan si sa barke maam.
Yaag sëñ Abdou Khafour mii.
Yaag sëriñ Abdou Khafour mi.
Yàlla nañu yàlla sàmm.
Yàlla na leen suñu borom Seen diggante bii.
Seen diggante bii. Yàlla na gën a sax.
Yàlla na gën a sax.
Yàlla ngeen mucc.
Yàlla na ngeen mucc.
Yàlla ngeen am xéewal.
Yàlla na ngeen am Ñu ngi leen di tàllal suñu loxo Mbàkke.
Ñu ngi leen di tàllal suñuy loxo nag Mbàkke. Bu ngeen ñaanal ñu.
Bëgg ngeen ñaanal ñu.
Sant bii.
Sant bii.
Ñu mu gën a avancé.
Mu gën a avancé.
Seen barke maam.
Si seen barke maam.
Ñu ngi leen tàllal suñu loxo.
Nee na noo ngi leen di tàllal Ndax Ibrahima Sarr Njaañ.
Ndax Ibra Sarr Njaañ. Taalibe Cheikh Ahmad Bamba la.
Taalibe Cheikh Ahmadou Lu mu am.
Lu mu am. Sëñ Tuubaa ko defal.
Sëñ Tuubaa ko ko defal.
Waaw, loolu kon nag.
Kon nag.
Loolu doy na sëkk.
Nee na loolu doy na Si diggante Serigne Massamba.
sa diggante sëñ Massamba. Ak Cheikh Ibra Sarr.
Ak Cheikh Ibra Sarr.
Loolu gudd na.
Loolu gudd na.
Ndax sëñ Touba.
Ndax sëñ Touba.
Daf leen a boole.
Daf leen a boole.
Benn bis daf ne ko.
Benn bis daf ne ko.
Danaa la defal ngan goo xam ne.
Danaa la defal ngan Sama jëmm laa ñëwee.
sama jëmm laa ñëwee. Waaye ngan googu.
Waaye ngan googu.
Cheikh Massamba moo ñëw.
Cheikh Massamba moo Keroog ba mu ñëwee sa ngan ga.
Keroog ba mu ñëwee sa ngan gi. Nee na Ibrahima Sa ba mu nee na ummul muridina.
Nee na ummil muridina.
Min juudin wa min karamin.
Min joodin wa min karamin.
Abuhumu.
Abuhumu.
Imaamun bil xuluwaati.
Imaamul.
Bil xuluwaati.
Bil xuluwaati.
Waaye ne si biir ngan gi daal.
Waaye nag si biir ngan gi Nee na mu ngi koy misaal naan Ibrahima Sarr.
Mi ngi koy misaal naan Ibrahima Sarr. Yaay ndeyu murid yi.
Yaay ndeyu murid yi.
Si tab.
Si tab.
Ak tedd nga.
Ak tedd nga.
Daane ko yéen sa yaay seen baay sax far.
Nee na ko sax dem na ba ne ko yaay seen baay sax.
Keroog ngan nga.
Te keroog ngan nga.
Cheikh Massamba.
Cheikh Massamba.
Cheikh Ibra Sarr.
Cheikh Ibra Sarr.
Lu ne defal na ko.
Lu ne defal na ko.
Kon ngan googu.
Kon ngan googu.
Mooy dikkalaat rek.
Nee na loolu rek moo dikkaat tey.
Bis bi.
Bis bi.
Ni soxna Maam Faati def.
Si soxna Maam Faati.
Lim def.
Lim def.
Ma mane na ko bis bi.
Ma mare na ko.
Mu ànd ak sëriñam bi ñëw.
Mu ànd ak sëriñam.
Kon sëñ Massamba moo ñëw.
Kon sëriñ Massamba moo ñëw.
Ak Cheikh Abdou Lahad.
Ak Cheikh Abdou Lahad.
Ah, sunu xol sedd na.
Sunu xol sedd na.
Ñu ngi tàllal suñu loxo.
Noo ngi tàllal suñu loxo.
Ngeen dolli ñu ñaan.
Ngeen dolli ñu ñaan.
Bis bi ñu yàgg koo def.
Bis bi nu yàgg koo def.
Waaw, yàlla nañ fi yàlla bàyyi.
Yàlla nañu fi yàlla
si barke Seexul Xadim tàggal seen yéene. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm.
Noo ngi sant di gërëm.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamaaleykum. Mbokk yi, sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na moo ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak si santam. Ginnaaw bi ñu jullee si yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim sunu sëriñ, di rafetlu bis bi, ndaxte sëriñ Fall mii bis bi dañ si am ñaari cër. Cër bi si njëkk moo di desee rendre hommage sunu waajur sëriñ Moustapha Massamba. Nee na li ma si gën a neex nag mooy soxna si mu ko marraine. Nee na loolu moo waral ñu dagg sunu yitte tey jii. Donc dañoo war na dem ba Louga, waaye dañoo ne nan njëkk fii si bis bi ba noppi. Kon nag sëriñ Fallou Sarr noo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Ñaan yi nga xam ne moo ñu ko ñaanal, yàlla nañ ko séddoo te bokk ko ñun ñëpp. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant te di leen gërëm. Kon nag jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu tàllal sëriñ bi ñaan. Sëriñ bi yàlla yàlla yàggal taxawaay bi te wéral leen, bàyyi la ak su soxna su baax sii si barki borom Tuubaa. Xol yëpp sedd na, sëriñ bi xolam sedd na, taalibe yi xolam seen xol sedd na. Nañ tàllal te xamin.
ممن له شير انتهى ما القلب من يشتهى مع رضا ذي القدام. أذهب ربي المراد لغير ذاتي بالخيرات. لم ينحوني من اعترات بجدال وتهامي. لم ينحوني منازع إذ بالهوى ينازع. ولي يا ربي ناسع ذكرا مزيل وهامي.
Waaw, asalaamaaleykum bokk jullit yi, bokk taalibe yi. Noo ngi fii ci bis bi nga xamante ne moom la ñuy defar Serigne Mor Diarra Sarr moom sunu maam Cheikh Ibrahima Sarr. At mu jot nag sëñ Fallou Sarr sëtam bu baax bii di ko taxaw. Ren ji nag mu def ci lu am solo, ndax bés bi ñu ngi ko daan defee fële ca marché Ocass, ca kër sëñ Mor Diarra Sarr gu magga. Ren ji nag mu andi ko fii ci daaray boppam ci Touba Njaareem, ànd koog bokk yi ak taalibe yi ak soppe yi. Délégation bii ñëw nag mooy délégation waa kër Serigne Bassirou Sarr. Sëñ Moustapha Sarr ma nga xam ne mooy xalifa ba, yabal na sëñ Abdou Hakim ak Serigne Khadim ak imam ba muy sunu baay, Baay Samba Aan, ak sëñ Omar Sarr ak ñi ñu àndal ñëpp. Ñu jógee nag ci sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Bassirou Sarr, moom itam yabal na forte délégation, ndax bis bii cër bu mag bi nga xam ne sëñ Fallou Sarr jël na ko, Tuddee ko sëñ Basirou Sarr. Njabootam yëpp def forte délégation ñëw ni ci ndigalal sëñ Moustapha Sarr. Kon xam naa dañuy jël kàddu gi jox ko sëñ Abdou Hakim yi nga xamante ni moo jiite délégation bi ak ñi mu àndal ñëpp. Bisimilah.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di njiital si nuyoo bi suñu rakk ji ñu fekk si di sëñ Fallou Sarr Jasaaka, di sëtub sëñ Mor Diarra Sarr. Ñoo ngi lay nuyu di la jottali nuyoo sëñ Moustapha ak nuyoo waa kër sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa gépp. Sëriñ Moustapha moo ñu yabaloon, man sëñ Xaadim ak sëñ Abdou ak imam Baye Samba ak sëñ Omar ak sëñ Koso, nañu comme damaa nekk sa tool ya, dem leen ngeen teewal ma fa, ndax bu ngeen fa teewee mel na ne njaboot gi ñëpp nga fa. Looloo waral suñu teewaay. Xëy na sax cër bi nga xam ne cërale nga ko suñu waajur wa dongu yëkkati wuñu, ndax am na leneen lu ñu njëkk a boole lu dul loolu, muy bokk gi. Ndax ku ne xam na ne sa waajur sëñ Maam Cheikh ak sëñ waajur wa sëñ Bassirou Sarr jaam sëñ Tuubaa weesu woon nañ doon ay mag ak rek. Xam naa jombut da nga si xam lu bëree bëri si ànd gi nga xam ne àndoon nañ ko, te ñi nga xam ne yàgg nañ ci keppaaru sëñ Bassirou Sarr jaam sëñ Tuubaa, yaakaar naa ñëpp xam nañ sëñ Maam Cheikh. Te loolu nag ak bokk dong waralu ko, ak bëgg moo ko waral. Ba loolu tax na kon cër bi bu ko si suñu waajur amutoon tamit, ñun bis bi dañ ciy am beneen cër bu dul boobu, ndax suñu rakk nga. Gannaaw loolu moo waral sëñ Moustapha ne ñu bu ngeen demee ngeen santal ma sëñ Fallou si li mu def, xam ne lu rëy la ci moom. Mi ngi koy rafetlu tamit ak njaboot gi yëpp ñu ngi koy rafetlu, ndax loolu wane na ne suñu waajur yi ànd nga ñu àndoon, yaa ngi koy bàyyi xel bu baax te it yaa ngi koy sàmm. Moo lay xamal na le moom it sa mag la, waaye fas na yéene itam na sa waajur wa ànd woon ak waajur moom it dana ko ànd ak yow, jàppale kéem kàttanam saayiran wa baatinan, ak ànd koog njaboot gi yëpp itam. Di la ñaanal itam bis bi nga yàgg koo def, suñu borom eggale ko fu kawe sa njort, li nga si yéene lépp suñu borom defal la ko. Ki nga xam ne moo waral ngay woote bis bi muy suñu maam soxna sëñ Mor Diarra, suñu borom yeesal yërmaane ci moom, njabootam gi fi desandi tamit suñu borom bàyyi leen fi, defal leen tawfeex. Loolu yëpp mënees na koo yéene si bis bi ndax xaj na fi. Kon sëñ Fallou, kàddu yi xanaa mu bañ a gudd rek, waaye ñu ngi lay jottale na sëñ Moustapha ak kentam ak njaboot sëñ bi yëpp si cër bi nga xam ne cërale nga leen ko si bis bi. Sant na ne sant goo xam ne am na fu mu commencé waaye fu mu am fu mu yem. Nee na daal moom mi ngi nii rek, sa mag la, waaye itam bu lépp loo nekk itam bu ko yëgee fas na yéene see ànd ak yow kéem kattanam. Kon xanaa ñu yemale kàddu yi foofu rek ndax mu bañ a gudd. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci kàddu yu am solo yooyu. Ko xam diggante maam Cheikh ak sëñ Basirou Sarr, muy waajuru sëñ Fallou Sarr mi, ay bokk lañ woon waaye ak xarit lal na ko. Sëñ Basirou Sarr fonkoon ko lool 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 lool. Kon bis bii buñ koy defal sëñ Mor Diarra Sarr, sëñ Fallou Sarr jël ko jox cër bi lépp tuddee ko sëñ Basirou Sarr. Ah, sëñ Basirou Sarr mel na ni sëñ Fallou Sarr mi deful yëfi xale, ndax diggante bi ñëpp xam nañ ko. Sëñ Basirou Sarr fonkoon ko lool, daana ko bàyyee ay kàddoom, daana ko bindloo, daana ko waxloo. Ñu déglu na sëñ Fallou Sarr mu àggale kàddu yi. Sëñ Fallou ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ne ginnaaw bi nu jiitalee ci nuyoo bi sëñ Abdoul Hakim Sarr mi nga xam ni mook sëñ Xaadim Sarr ak Baye Samba Anne ak sëñ Omar Sarr ak sëñ Koso ak mboolem délégation bi ñu àndal bàyyi ko fi sëñ Moustapha Sarr, xalifa sëñ Basirou Sarr, jaamu Serigne Touba. Sëñ Basirou Sarr nag bis bi ren maa ko jël def ko dara jaale ko bis bi. Ne li ko waral ne daa candi tuuti bu ci kanamee bu cérémonie officielle ba ma jot li ko mbooloo mépp dégg ko. Li waral ma jël bis bi dara jaale ko. Ne benn bis damaa ñëw Touba Lansar 2008, bu njëkk bi gisuma ko. Ba ma demee mu woote téléphone bi, daal téléphone ca kër ga, daal ni sama doom jooju Ñëwoon fekkuma fi. Laa bëgg mu ñëwaat fi. Te boobu damaa jóge ca daara ja. Làqatu dem fa rek. Kenn yëgu ma. Ñaareel ba ma delsee, ma ñëw ca kër ga. Yaa jor fa yóbbu ma ba ci sëñ bi. Ba nu àggee ma fekk ko mu soonu. Nam daan def rek. Sol maylus bi bu noir. Bi mu ko solee daal di soonu. Ma nuyu ko. Ñu toog di waxtaan ba mu yàgg. Ma ne ko sama baay sëñ Basiirou Sarr, sa jataay bi nga toog, wuute ma koog sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké. Mu jekki-jekki xoolaat ma. Daal di jekki-jekki. Enveloppe bi ne ci wetam. Moom mu xëcc enveloppe bi. Boobu 1000 francs dafa rëy ci man. Mu ni bu doyut ma dolli. Mu jox ma 1000 francs, ma ni kontaan naa. Mu dolliwaat. Ne sama bég daal di ëpp. Ma ne ko fii la yem. Ma mel lu xaw a gàntal. Mu ne xam nga lu ma la ci fàggul? Ma ne ko déedéet. Jëlal. Fàggul naa la ci gudd fan ak wér ak barke. Loo wax mu am. Ne barke Xaadimul Mustafaa, sëñ Basiiru Sarr moo ma ko wax ci néegam. Ne li ci dooleeku sama diggam ak sama baay, ñëpp xam nañ ko. Daana ko tudd looy doom. Daana ko jullooy néew. Nee ñu bokk Cheikh Ibra Sarr. Ndax sëñ Mor Jaara Sarr ak baay Serigne Sarr ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Astou Touré ak Cheikh Ibrahima Sarr. Soxna Astou Touré moo nampal baay Serigne Sarr. Moo nampal sëñ Mor Jaara Sarr. Moo nampal sëñ Fallou Sarr. Kon sëñ Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, bu jëlee sama baay def ko ni mu ko def, Cheikh Ibra Sarr Njaañ dëgg la tax na, waaye Serigne Fallou Mbacké tax na. Ndax bis sëñ Fallou am na lu mu ko waxoon ci Baye Mbacké Touré. Loolu histoire bu xóot la. Kon diggante sëñ Bass ak sëñ Fallou ak njaboot sëñ Touba yi, loolu yàgg na. Muy loo xam ni def na ko ci yoonu murit. Kon exemple la. Su ma bokkee njaboot Cheikh Ibra Sarr, muy baay si man, dem ni mu demee ak sama baay, te bis bi at mu jot dañu xool kilifa dara jaale ko. Jot nañu jox ko sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba, ndax loolu liggéey na ko ci yoonu murit. Loolu mooy sama bis bi. Ne sama diggam ak sama baay dafa xóot, ñëpp xam nañ ko. Su ma doon nekk fii di toog di wax ni mu demee dëgg, fii la ñuy fanaan de. Wala ma wax lu ma ump. Kon nag sëñ Abdou Hakim, na ngi lay jotal nuyoo, tant ak ngërëm sëñ Moustapha Sarr, xalifa Cheikh Bassirou Sarr. Ndax démb yónnee na ma message, xamal ma da ngeen fi teew suba, ànd ak Baye Sambaan mi. Kon nag délégation bi ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm ak waa Touba Lansar yëpp. Ba ci kanamee nag, ba ñëpp daje ci cérémonie bi, ñëpp génn ci tànt bi, ma leer digal sëñ Bass ak sama waajur ak li tax ma jël li def ko, mbooloo mépp dégg ko, bu nu yeewee ñëpp yóbbaale ko. Ñoo ngi sant bu baax a baax. Waaw, waaw. Waaw, nee na sëñ Moustapha moo la jox loolu ci barkeeloom. Jërëjëf, jërëjëf, incha Allah. Nee li may ñaan.
مع سره المنبهم.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.